Suratu Nisaa, saaru jigéen, 100 aaya ngi ci ak 76 aaya. Saar wi madaniya la, Madina la wàccee, ñu gën a bari wax nañ loolu. Al Buxaari jëlee na ci Aïcha radiyallahu anha, Aïcha di wax ne saar wi wàccut lu mooy fekk maag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi nekk, amu ci benn aaya ci suratu Nisaa bu wàcc lu mooy man Aïcha fekke naa loola. Te Aïcha xam nga ne ñu ngi ko mayee yonent bi ci Makka, waaye ñu ngi ko ko joxee ci Madinatul Munawwara. Kon nag kon saar yi madaniya la, ñu ngi ko joxee yonent bi ci Madina ci weeru ori ci at mu njëkk ma ca gàddaay ga. Moo tax Aïcha ne saar yi moom madaniyatu la, ndax dara rawul ma ci saar wi. Buur ne yaa ayyuhan naasu, ey yéen nit, xeetu nit ñëpp la dugal nag, ittaqu, ragal leen, rabbakum, seen borom. Kooku daawa la, woote jëmee ci Yàlla, ñëpp rek ñoom la war. Yàlla mi nga xam ne nag dana joxe lay woo xam ne da nga xamee ku Yàlla. Mu ne allazi mooy ki nga xam ne xalaqakum, bind na mu leen, min nafsin, ngeen bàyyee ko ci benn bakkan, waaxidatin, ba di benn, mu di Aadama. Xalaqa, mu bind, minhaa, ca bakkan ba, zawjaha, jabaram ja muy Hawa, wa bassa, mu tasaare, minhumaa, ci ñoom ñaar, rijaalan, doom yu góor, katiran, yu bari, wa nisaan, ak i jigéen. Wa taqullaa, ragal leen Yàlla, allazi, Yàlla bi nga xam ne sax bu ngeen di laajante, tasaaloona, yéen a ngi laajante, bii ci moom. Looy wax nit danga ko naan nang jox ma ngir Yàlla. Wal arxama, ngeen ragal bokk gi. Inna laa, Yàlla, kaana, musumoo dañ, raqiban, di aji fugle, aleykum, ci yéen. Wala maaw tafsir nee nañ suratu Nisaa ba mu jeex, kaana yépp lam yazal lay firi, musula dañ la kaana yi suratu Nisaa yépp nag di firi. Même boo ko fàttee ba wax ko nekk na it, booy boo nga xam ne loolu lay tekki. Mu ne léegi mu ngi jëm ci jirim, nu ñu war a jëflanteeg moom. Mu ne waatoo, jox leen, alyataama, jirim ya, amwaalum, seeni alal, wala tatabaddalu, bu leen soppi, alxabisa, lu bon la nga xam ne yéen a ko moom, bi tayyibi, ci lu teey lu baax la jirim bi moomoon ngeen di ko weccee. Wala taakulu, bu leen lekk, amwaalum, seeni alal, alali jirim ya, ila amwalikum, ngeen boole ko seeni alal yéen ñi ko denc. Innahu, naka lekk gi, kaana, nekk na, xuuban, di bakkaar, kabiran, bu dee aji màgg nag. Léegi wa in xiftum, bu ngeen ragalee, ala tuqsitoo, du ngeen maandoo, fil yataama, ci jirim yi, fankixu, na ngeen takk, maa taaba, lépp lu teene, lakum, ñeel leen, mina nisaa yi, ci jigéen ña. Buxaari yi ak Muslim bokk nañ génnee benn wax bu jógee ci Urwata Ibnu Zubayr. Urwa nee na dafa laajoon ndey taxama Aïcha radiyallahu anha, ne ko lan mooy maanaam aaya boobule, bu ngeen ragalee du ngeen maandoo cib jéebéer na ngeen takk. Mu ne loolu mooy koo xam ne dañ koo dénk ab jirim bu jigéen mu nekk ci kilifteefam, am na alal ba bëggoo teqalikoog moom, waaye rafetul ba bëggoo ko takk. Bu fekkee bëggoo mu raw la ndax alal ja, te it bëggoo ko takk, yaa ngi koy lor. Nee na loolu la Yàlla di wax naan bu ngeen ragalee du ngeen maando ci kooka, na ngeen ko takk. Mu ne wala boog benn jirim bu nekk ak benn waay, waaja takk ko, lekk alalam ba mu jeex, mu wëcc ko. Nee na loolu itam ci la duggaale. Moo tax Yàlla ne su ngeen ragalee ne du ngeen maandoo, na ngeen ca takk. Bu fekkee amoon ngeen benn, am ngeen droit ci beneen. Moo tax mu ne fankixu ma taaba lakum min nisa masna, ñaar ak ñaar, wa sulaas, ak ñett ak ñett, wa rubaa, ak ñeent ak ñeent. Almazahibul arbaa ñoom ñëpp dañoo dëppoo ci ne nit mën na am ñaari jabar wala ñett wala ñeent, waaye ci lay yem. Ba mazahibul arbaa waxee loolu, Daawuda Zahiri muy mazhabul xaamis, moom nee na juróom-ñeenti jabar yoo xam ne ay góor la, nit ki mën na ko tëkk. Mu ne Yàlla moo wax ne mas naa ñaar ak ñaar, xanaa ñeent la. Mu ne boo ne mas naa ñaar, tariqul jamii la. Mu ne wa sulaas ak ñett, ñaar ak ñett lan juróom, wa rubaa ak ñeent muy juróom-ñeent.
Daawuda Zahiri yi noonu lay déggee ñaar ak ñett ak ñeent, mu ne waaw wi atif la, masna wa sulaas wa ruba. Ñi nga xam ne mel na ngéer mu bokk ci ngéerum Chia, ñoom ñooy def 10 yi ak juróom-ñett, masna ñaar ak ñaar muy ñeent, wa sulaas ak ñett ak ñett, wa ruba ak ñeent ak ñeent, muy 18. Ñoom ne nañu noonu lañ ko déggee, ndax kalimatu masna du tekki ñaar, waaye ñaar ñaar lay tekki. Ahlu sunna nag ñoom ñu ne masna luy maanaa ñaar ñaar, kër gu nekk na ca ñaar ne fii ñaar fale ñaar, wala boog fii ñett fale ñett, wala boog fii ñeent fii ñeent. Mu ne ndax boo doon ji tey gerte ñu ne la ñaar ñaar, duhul ne lépp ñaar la, waaye tooba mu ne ñaar la. Loolu mooy ñaar ñaar. Kon nag ñaar ñaar du tekki ñaar nekk fenn, mooy fu ne ñaar mën na faa nekk, wala ñett wala ñeent. Loolooy mazhabu ahli sunna. Li tekki ne looloo wér mooy bu wax ñëwee ñu firee ko piree mu bari, dañuy seet lan la yonent bi def ca loola. Waaja bàyyi ko ci Bani Xeylaan tuub si am 10 jabar. Yonent bi def na ko tànn ci ñeent te wàcc ñi ci des. Bu leneen daganoon lu mooy loola ak wàcc jabar ni mettee, kon yonent bi du ko sant kookuy door a tuub, nga xam ne wàccaloo ko jabar sax mën na ko tax a tub bi, mu ne ko tànn ci ñeent, kon loola rekk ci wér. Doomu aadama nag ku bari pexe la, ku mën a dàgge sant, ku bari lay la, waaye lii rekk ci wér nag. Ku def leneen ñu balaak sa borom, ndax fii ni mën na fee def lu la neex, waaye boo dee Yàlla yi dina def lu ko neex rek. Buur nag ne bu fekkee ne fayin xiftum, bu ngeen ragalee, allah taadiloo, ne du ngeen maando, fa waaxidatan, yem leen ci benn bi. Mufassiroona yi, docteur Sheltot rahmatullahi alayhi nee na Yàlla ba muy tudd ay jabar dafa bind nit xam ko, xam ne nit ki mënul yem ci kenn ki, bu ci yemee officiellement it fokk am yeneen yu muy def. Moo tax bi muy lim ñaar la tàmbalee. Te nag mu ne bu fekkoon ne benn moo jaado woon, mu ne Yàlla dafa waroon na njëkk wax benn door a dem ñaar, waaye dafa tëb rek ne ñaar, ndax xam ne ne benn bi moom doo ci mën a yem, fokk am noo def boo sàggane, te ñàkk sàggan yombut. Moo tax mu tëb rek ne ñaar, ndax mënul ñàkk, mu ne ñett wala ñeent. Cheikh Chaltout ne loolu li koy dëgëral moo di ne sharia dara indiwu ci benn jabar lu mooy bu nit ki feebalee ba ñu ragal ne du maando. Moo tax mu ne fa in xiftum alla taadilu fa waaxida, boo feebalee nag yemal ci benn bi. Mu ne ba tey lan mooy maando ci ay jabar? Ndax mooy boo xoolee kii xool kale, boo waxee kii wax kii, lépp a yem, sa xol bi ni mu bëggee kii mu bëggee kale, ndax mu ne ndax loolu wala déet? Mu ne dee wallaay du loolu. Mu ne maando ci ay jabar mooy boo joxe ay yére ku ne na am, boo joxee lekk ku ne na am, boo joxee néeg ku ne na am, nga séddale fanaan ma. Mu ne fil mabiiti laa fil wati. Mu ne li ko tekki mooy beneen aaya bi Yàlla di wax naan walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum, bi Yàlla ne mënu leen a maando ci ñi ngeen di denc ci kër ga ak lu ngeen xër xër. Loolu mooy li ngeen yaakaar ne mooy maando, moom du ngeen ko man, mooy ci wàllu xol bi, waaye ci wàllu matériel bi nag lañ wax ne na maando. Li tekki loolu mooy jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su amaan matériel da koy séddale mu yem képp, mu ne Yàlla li ma moom day nii laa koy def, li nga moom nag mooy xol, yaa xam ni nga koy def. Kon loolu moo di sunnaam, moo tax mu ne wa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Bu fekkee ne kenn ci nga mën a yem, aw ma malakat, wala boo nga yokk ca li moom na ko aymaanakum seeni ndeyjoor, te loolu moo di ab taara. Zalika yem ci kenn kii boo munta maando wala nga teg cib taara, ndax ab taara moom du revendiquer ay droit ci yoonu sharia. Kon kooku boo doon maandu seen diggante yi dafa yemul ak kee. Loolu day àdduna moo gën a jege day allah taulu ba ngeen jénga tidde. Waatoo jox leen annisaa jigéen ñi saduqaati na seeni can neexlatan mu dig may. Fayin tib na su fekkee jigéen ñi dañoo teeyal lakum ñee leen an cheyin ci dara minu ci can ga ñu may leen ko nafsan ci bakkan.
Seen bakkan teey ca ñu may la ko, fakuluhu, lekk leen ko, hani an, nu ndokkeel leen ca, mari an, mu nekk lu neex. Waaye suñ leen ko mayut, na ngeen leen ko jox. Wala tuutu, bu leen jox, sufaa, way dese xel ya, amwaalakum, seeni alal, alati yi nga xam ne jaalallahu, def na Yàlla, lakum, ñeel leen, qiyaaman, ngeen di taxawee ko. Buñ la dénkee kum xelam matut, bu ko jox sa alal, bu ko bàyyee alali boppam, ndax yaa taxawee loola. Farzuquhum, na ngeen leen ci jox ñu lekk, fiiha, waksuhum, ngeen wadd leen ca. Wa qooloo, ngeen wax, lahum, ñee leen, xawlan, wax, maarufan, ju ñu xam. Nga wan ko ne ko dangaa munta yore sa bopp. Loolu nag ci ñun la gën a bari léegi. Ñun ñi munta yore seen bopp te dofunu moo gën a bari. Boo demoon tribunal tey, ana ñaata góor la seeni njaboot di kalaame ñuy dagg ca la ñuy am mu jëm ci dund ba, ndax bu ñu ko bàyyee ko góor ki munta yore kër gi. Ñooñu nag alquran na ko wax, moo ne bu leen jox ñooñu alal, da ngeen leen jox ñu di ca lekk di ca naan, waaye buñ ko téyeeti. Wabtaloo, na ngeen nattu, al yataama, jigéen jirim ya, ba xam mag na ñoom déet. Hatta iza balaxoo, buñ jotee nikaa sëy, ngeen bàyyi leen ñu sëy. Fa in aanastum, bu ngeen yëgee, minhum, ci ñoom, rushdan, jubam xel, fadfa'u, jox leen, ilayhim, ci ñoom, amwaalum, seen alal. Boo xamee ne xelam ñëw na, li nga ko dencaloon kay jox ko. Wala taakuluha, bu leen lekkaale li jirim, israafan, ngir yàq, wa bidaaran, ak gaawtu, an yakburu, bañ balaa ñoo màgg mu jeex. Wa man kaana, ku nekk na, ganiyan, di aji oomal, bu mu ko laal, fal yastaafif, na fegu. Wa man kaana, ku nekk na, faqiran, di aji ñàkk te war a dundal jirim ba, na jël ca alali jirim ba nag di ca lekk di ko ca leel, fal yaakul, na ca lekk rek, bil maarufi, ci lu ñu xam. Fa iza dafaatum, bu ngeen jiñee, ilayhim, ci ñoom, amwaalum, seen alal, fashhidoo, na ngeen sàkk seede, alayhim, wa kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, xasiban, di aji xisaab leen. Mu ñëw ci tashrii xaqi jigéen ak xaqi jirim. Awsa Ibnu Saamitul Ansaari yi dafa faatu, mu bàyyi jabaram ji tudda Ummu Kaxlata, mu bàyyi ay doom yu jigéen. Donc doomi bay taxam ya, ku ñaan Sawiit ak Irfata, nga xam ne ñoo góor gi dee, seen baay ak góor gi dee ñoo bokk ndey ak baay, ñi doomi bay tax ya. Te loolu moo doon aadab arab, ñu ñëw ne jigéen du donn, comme kii moog suñ baay bokk ak ndey ak baay, te faatu na bawu fi doom ju góor, alal ji noo koy jël? Léegi nag Ummu Kaxlata dem ci Yonent bi tawat, dal di ne: "Ah, Awsa day Ibnu Saamit faatu na, man may jabaram, am na doom yu jigéen, te nee nañ day jigéen du jël ci alal ji dara. Te ñii nag jamono ji tey bu say doom yu jigéen amut alal, kenn du leen takk. Kon léegi nu may def?" Alquran ne: "Wali rijaali", ñeel na ay góor day, nasibun, cër, mimma taraka, ci la bàyyi na ko, alwalidaani, ñaari way jur, wal aqrabuun, ak jege ñaale, ni ki ay bay tax ki mbokk. Wante wali nisaay, ñeel na jigéen it, nasibun, ab cër de, mimma taraka, ci la bàyyi na ko, alwalidaani, ñaari way jur, wal aqrabuun, ak jege ñaale, mimma qalla, ci lu néew na, minu, ci alal jaaw kasar wala mu bari, nasiban, cër la, mafruudan, bu ñu dogal. Kon doomi jigéen yi nañ jël ñaari sulus, ndaw si na jël ab sumun. Bu alal ji nekkee juróom-ñetti xaaj, ndaw si jël ab sumun, ñaari doomi jigéen ñi buñ jëlee sulusaani, benn ba cay des nañ ko yónni am nawul am mi. Léegi nag léeg-léeg miraas dana am, am ku ñëw jege néew bi ci bokk, waaye sariya joxu ko ci tus. Kooku noo koy def? Nit ku dee am na doom ju góor, ab jigéenam a ngi taxaw bu néew doole, fekki miraas ma alal ju bari, te jigéen boobu ki dee bokk ndey ak baay te sariya joxu ko dara, noo koy def? Sariya ne na am loo génnee balaa ngaa séddale. Yow sëriñ bay misra miraas, sooy génnee la nga cay am, yow sëriñ ba, sa payug liggéey, na nga dey soog ñoom ci ñu génnee it lu ñuy jox ñi jege ñaale ñooñu te sariya joxul leen dara, ba ngeen juboo ca ngeen génne loola. Moo tax sariya ne: wa iza xadara, bu fekkee alqismata séddale, ulul qurba, borom yi jege ñaale, wal yataama ak jirim, wal masakine, miskin ya fa dikk ak ndongo ya fa teew, farzuquhum, na ngeen leen jox, minhu, ci alal ja, wa quulu, ngeen wax, lahum, ñe leen, qawlan, wax, maarufan, di ñu xam ñu naa yow kat lii dañ leen ko mosal, Ndax yéen sharia joxul leen dara. Wal yaxsha, na ragal, lazina, ñi nga xam ne, law tarakoo, buñ bayoon, min xalfim, seen gannaaw, duriyatan, ay doom, diafan, yu doyadi, xaafoo, ñu ragal, alim, ci ñoom. Wal yattaqullaha, nañu ragal Yàlla, wal yaqulu, nañu wax, qawlan, wax, sadidan, ji jub. Yow sëriñ bay miraas, bu ko lekk bàyyi jirim ya. Yow ma koy séddalee, bu ko lekk bàyyi gune ya. Na nga bàyyi xel ne bu doon yaa dee tey bàyyi fi gune yu ndaw, am ku def noonu, ndax dana neex? Inna ladina, naka ñi nga xam ne, yaakuluuna, ñooy lekk, amwaalal yataama, alali jirim ya, zulman, ci tooñ, innama yaakuluun, naka danañu lekk, fi butunim, seen biir ya, naaran, safara, wa sa yaslawna, xalse nañoo jaaru, sairan, safara bu tudd sair. Bunti safara yi juróom-ñaar la, sair ci la bokk. Jahannama, sair, xatamatu, jahim, laza, saqara, jahim, xawiya. Sair kon benn la ci, bay na lool. Waaye génnagul miraas, ma ngi ci ayatul mawaris, aay yi indi miraas. Li ko tax a wàcc, mufassiroon yi dañu wax ne Saad Ibnu Rabi ba mu faatoo, kenn ci leen saar la. Jabaram dafa ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yow bi mi Yàlla yónni, Saad Ibnu Rabi day xareb Uhud la demoon ànd ak yow, fa la des. Ñaari gune yu jigéen yi nag moo leen jur. Seen baay tax nag, seen rakki baay nag taxaw na, nee na gune yi seen baay deegul, ndax mooy seen baay, day jël lépp rek, ñoom ñu toog. Te daf lay wóor ne gune yi bu ñu amut alal day du ñu sëy. Léegi nag lan la Yàllay àtte ci ñooñu? Alquran ne: yusikumullahu, dana dénk leen Yàlla, fi awlaadikum, ci seeni doom, li dakkari, ñeel na ku góor ki, mislu habbil unsayayni, kem cëri ñaari jigéen. Fa in kunna, buñ nekkee ñoom ñay doon nisaan, di jigéen, waaye fawqa itnatayni, ëpp nañ ñaar, ni ki ñett lañ, fa lahu na ñeel na leen sulusa ma taraka, ñaari sulusi la bàyyi na ko aji faatu ja. Wa in kaanat, bu nekkee ku jigéen ki ñu fi bàyyi, waahidatan, di kenn rek, fa lahaa, ñeel na ko, nisfu, genn wàll ak alal ga. Wali abawayhi, ñeel na ñaari way juri ki faatu, waaye li kulli waahidin, dama ne képp kenn, minhuma, ñeel na ko, asudusub juróom-benneel. Ndey juróom-benneel lay am, bàyyit juróom-benneel, waxut ñu bokk ko, waaye li kulli waahidin minhuma sudusu mimma taraka, ci la bàyyi na ko. In kaana, ndem nekk nag, lawoo ñeel ki faatu nag wala dun doom, ndax bu ndey ak baay di jël ay sudus ak muy donnee nii, day fekk waa ji tey ku jigéen rek la bàyyi noonu. Waaye bu waa ji bàyyee nag wala dun doom ju góor, kon noonu lañ koy donnalee, ñu jël sudus rek dem toog. Waaye bu doon doom ji jigéen tey, baay ji moom day jël la ca des. Moo tax mu ne fa in lam yakun, bu nekkut, la woo ñeel ki dee nag wala dun doom, warisahu, doon na ko, abuwaahu, ñaari baayam rek. Kon day baay ja moom asib la, day xaar li des, waaye fa li ummihi, ñeel na yaay ja kon asulusu, ñetteel ba de. Fa in kaana, bu nekkee la woo ñeel ki dee ixwatun, ay mbokk, am na fi ay mbokk te fekk baay newu fi. Waaye bu fi amee mbokk te baay nekk fi, baay bu fi nekkee am mbokk du am. Waaye bu fekkee baay nekku fi, ndeya fi nekk ki bokk, fa li ummihi, kon ñeel na yaay ji sudusu, ab juróom benneel. Min baadi wasiyatin, gannaaw buñ génnee dénkaane ya, yuusi boobu dana dénkaane bi yaay ci moom aw daynin, wala gannaaw bu ñu fayee bor ya. Li ko waral mooy abaawukum, seen baay yi leen jur, wa abnaaukum, ak seen doom yi ngeen jur. Laa tadroona, da ngeen mënul xam, ayyuhum, kan ci ñoom, aqrabu, moo la gën a jege, lakum nafaan, ci njëriñ. Faridatan, lii luñ dogal la, mina laa yu bàyyee ko ci Yàlla. Inna laa, Yàlla, kaana, musu moo dañu, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xarala. Amul kenn ku mën a wax ne sama baay ma gën a jege sama doom, wala sama doom ma gën a jege sama baay. Yàlla ne loolu moom xamu leen ko moom. Ndax it ni la kii def nga def kii, ñeem képp rek. Buur ne wala kum, ñeel na leen yéen ñu góor ñi nag, nisfu maa taraka, genn wàll la bàyyi na ko, azwaajukum, seeni jabar, in lam yakun, bu nekkut, lahunna, ñeel jigéen ña, waladun, doom. Jabar bu dee te amul benn doom, juróo koog moom, juróo koog keneen, Ku góor ki na jël genn wàll ga. Fa in kaana, bu nekkee lahunna ñeel jabar ya waladun doom, te fii doom maanaahu ku juddu rek, waaye du góor, wala fi du tekki ku góor. Falakum, kon ñeel na leen yéen jëkkër ya, arrubuu, am ñeenteel, ndax doom am na, mimma tarakna, ci la bàyyi na ko jigéen ña, min baadi wasiyatin, gannaaw dénkaane boo xam ne yuusiina, jigéen ña dénkaane nañ bihaa ci moom, aw daynin, wala gannaaw bu ñu fayee seeni bor. Wala hunna, ñeel na seen jabar ya bu góor faatoo, arrubuu, am ñeenteel, mimma taraktum, ci yéen it li ngeen fi bàyyi, in lam yakun, bu fekkee nekkut, lakum ñeel leen waladun doom kay. Waaye fa in kaana, bu nekkee lakum ñeel leen waladun doom, góor la wala jigéen, falahunna, ñeel na jabar ya, donte bari nañ, asumunu, ab juróom ñetteel. Waaye sharia nag munul séddale sumun lu ëpp ñeent. Mimma taraktum, ci li ngeen bàyyi, in lam yakun, bu nekkut, lakum ñeel leen waladun doom. Fa in kaana, bu nekkee, lakum ñeel leen waladun doom, falahunna, ñeel na jigéen ñi, asumunu, ab juróom ñetteel, mimma taraktum min baadi wasiyatin yuusina bihaa aw daynin. Wa in kaana, bu nekkee, rajulun, ku góor a dee, yoorasu dee fi ko doon na kalaala tan muy kalaala. Kalaala mooy ku jurul kenn, ñi la jur kenn newu fi, koo koy kalaala. Kon ñëpp ñi koy doon ay jege ñaale lañ. Andi na kalaala ci bopp saar wa, dana indiwaat kalaala ci mujj ak saar wa, waaye ñaari masala yi dañoo bokkul. Fenn fi ay doomi ndey ak baay ñooy doon, fenn fi ay doomi ndey rek la. Moo tax ñaari masala yi moo indi ko te bokkuñ li ñuy wax. Fii nag mu ne nga seet ko. In kaana, bu nekkee, rajulun waay moo dee, yorusu dee fi ko doona te kalaala mu nekk kalaala, ay imraatun wala jigéen moo dee, ñu di ko doon ci kalaala, mooy jurut ñi ko juróon newuñ fi, wala woote ñeel na ko axun mbokk, aw uxtun wala mbokk mu jigéen. Kon ay mbokk rek koy doon ci jege ñaale. Kon fa li kulli waaxidin, ñeel na képp ak kenn, minhuma ci ñoom, asudusu, ab juróom benneel. Loola moom ay doomi ndey lañ moo tax. Wa in kaanoo, buñ nekkee aktar, kon ñooy bokk sulus ba. Te it buñ koy séddoo ñooy yem, góor du fa ëppale jigéen. Ay doomi ndey bu ñuy doon ñooy yem. Mu ne loolu min baadi wasiyatin, gannaaw dénkaane, yow saabu def na dénkaane biya aw daynin wala bor, xayra mudaarin, waxuma nag bor wala waxuma nag dénkaane buy lor, wasiyatan na nekk dénkaane mi ne laa bàyyi ko ci Yàlla, wallaahu Yàlla alimun aji xam la, xalimun aji lewet la. Di waaj a dee rek ne sama alal nañ ko sarax diw rek ba lépp jeex. Loolu nag bu fekkee dénkaane buy lor la, sharia da koy teppi. Buur ne tilka loolu nag xuduudullaahi mooy daylu Yàlla de. Wa man yuti, ku topp na laa Yàlla wa rasul ak yonentam, yudxilhu, dana dugal ko Yàlla jannatin, aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam alanhaaru yolu yent, xaalidina ñu di way beelu fiha ci aljanna, wa zalika beelu ci aljanna nag alfawzu moo di texe alazimu gudaay ji mag. Wa man yaasi, ku moy na laa Yàlla wa rasulahu ak ab yonentam, wa yataadda mu jéggi xuduudahu daylu Yàlla yi, kooka bu dajeeg Yàlla yudxilhu dana dugal ko naaran safara woo xam ne su ca duggee xaalidan day sax fiyaa foofale du ca génnati, wala wa ñeel na ko kon di azabun mbugal moo xam ne muhiinun aji doyadal la ko. Mu ñëw nag ci zina, mu di fahishatul mamquuta, muy ñaawteef bi ñu gën a bañ. Ulamaaw tafsir ñu gën a bari ci ñoom ñi gëm naasix ak mansuux dañoo wax ne aaya ji folli nañ ko. Nee nañ li ko folli mooy xadis ba nga xam ne moo wax ne ku njaaloo te sangewu ñu rey ko, ku njaaloo te sangewut ñu caw ko ci soratu Noor. Ñu ne ndax aaya jooju dañoo folli mbind ma bàyyi jàng ga, ba dañoo folli jàng ga bàyyi bind, bàyyi ko te bàyyi atte ba. Nee nañ lu fi nekkoon ci suratu Noor mooy acheikhu wa cheikhatu in zanaya rujima albattata, azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma miata jalda. Léegi nag folli nañu acheikhu wa cheikhatu, atte baa ngi fi des, xadis yi ñoo ko leeral. Ñaar lañ mas a rey ci zina ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Kenn ki Maïsa la, kenn ki Ghamidi la. Ñoom loolu la ñuy wax. Waaye Alxajazi ak ñu bari ñu ànd ak moom dañoo wax ne Alquran duñ ci folli dara, dañ dul xam rek li koy tax a jóg. Nee nañ aaya ji nu nar a jàng fii, aayay mbugalam musaxaqa la, mooy jigéen ak jigéen, loolu arab di wax musaxaqa. Nee na ñooñu la ñuy mbugal di leen tëj ci néeg ba ñuy dee.
Mu ne aaya ba ca topp, wala zani yaati yaaniha, ñu lor leen te mooy ñu rey leen, bu ñu tuubee te jàpp guñ leen ñu baleen. Mu ne loolu mooy liwaat diggante góor ak góor. Mu ne wala waaye nag azaniyatu wa zani, kooku mooy jigéen ak góor te sange wuñu, ñu caw leen. Ba ca des nag xadis yi ñoo ko confirmé, mooy ñu rey leen. Xajaasi ne na falliwuñ ci dara. Mu ne moo tax mu ne wallaati, jigéen ñi nga xam ne yaatiina danañu indi alfahisha taw ñaaw téef min nisaayikum ci seen jigéen ñi yéen jullit ñi, fastashidu na ngeen sàkk ay seede alayhinna waral leen arbaatan ñeent minkum ci yéen góor ñi. Fa in shahido, bu ñu seede rek, famsikuuna tëj leen leen fil buyuti ci néeg, duñ lekkati xataa yatawaffahunna al mawt, ba dee dikkal leen. Aw yaj'alullahu, wala def Yàlla lahum ñeleen sabilan yoon, wala ñu téye leen mbugal leen ba seen ak tub rafet ñu baleen. Wala zani, ñaari góor ñi nga xam ne nag yaati yaani ha indi nañ ñaawteef yooyu minkum ci yéen góor ñi, yéen julit ñi, fa azuhuma lor leen leen ba ñu dee rek. Ndax am nag fa in taaba, buñ tuubee bala ngeen leen a jàpp, wa aslaha ñu yéwénal nag, fa aridu na ngeen dëddu anhuma walis leen, ndax inna laa Yàlla kat moom bul yëg ne bul fàtte ne kaana musul dañ tawaaban di nangu waa koon tuub, rahiman di aj yiram. Kii nangam la woon waaye nekkatu ko. Tuub moomu nag nee na tuub moomu nag bunt la bu tëjagut. Ana kañ lay tëj? Bés bu jant bi fenkee ci sow, bu keroogee ku tuubit jeex na. Gaa yi dañuy dal di laf seeni téere rek dal di yéeg. Tuub dootuñ ko nangu, doo defati dara lu nekk lenn. Mu ne loola la. Mu ne ana kañ la ñuy tëj tuub itam? Bu nit ki toogee ba sukkuraat, fekk tuubuloon ba sukkuraat ñëw mu jano xaybu, ah boobu it du baax nag. Ana gan tuub lañ du nangu? Ki def ki nekk yéefér ba dee ci kéefér, kooku ñëpp boo dajewoon jullit yépp ñu fi daaw ko ñaanal ko julle ko it dara, ci kéefér la dee, qad kafara, kooku moom la yuxfaru. Moo tax buur ne innama tawbatu, naka tuub, ala lazina war na ñi nga xam ne alallahi waral Yàlla mu di ko nangu, li lazina ñeel na ñi nga xam ne yaamaluuna ñu ngi jëf suu lu ñaaw bi jahalatin fekk ak réere la woon. Gannaaw ga su ma yettu boona ñu tub min qaribin lu jege, lu jege mooy balaa ñoo dee. Fa ulaayika ñooñu nag yatuubu laahu dana nangu Yàlla tuba alayhim ci ñoom, ndax wa kaana musul dañ de laahu Yàlla aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. Wante wa laysati tawbatu, nekkul tuub nag li lazina di ñeel ñi nga xam ne yaamaluuna ñi ngay jëf sayiaat yi aw njombe, xataa Isa xadara toog nag ba teew almawtu dee ahadukum kenn ci yéen, xaala mu ne inni man tubtu tub naa al aana léegi bi may dee. Déedéet, du baaxati. Ndax itam nit ki bu digam jeexee rek am na ay malaaka yoo xam ne muy raqib ak atid ñoo yore sëjlu bi. Raqib moo commandé atid. Bu ñu xoolee ba xam ne kii dig bi jeex na rek dañuy daal di tëj téere ba rek dem. Booy tubati du ñu am fu ñu ko bindee, yàqu na. Moo tax mu ne loolu boobu du baax. Wala lazina du caageen ñi nga xam ne yamuutu na danañ dee wahum te ñoom kuffaarun ci kéefër gi lañ dee, kooku moom dara mënu ci dara. Moo tax buñ ne nañu góorgóorlu defal ko fi daaw, fi daaw ak ñaan la mën naa yokk de, waaye du nekk fondement bu baaxut du def dara. Bu fekkee fondement bi baaxut, addina si yépp bu ci yonent yi bokkoon sax di ñaan du baax, fondement bi baaxut. Moom ma ngay baax ci fondement bi baax, ñu ñaan xëy na mu yokk ca. Moo tax mu ne ladina yamuutuuna wahum kuffaar, kooku tub amu ci. Ulaayika ñoo ñu koy ñoom jeexal nañ, aatadnaa xare nañ, waajal nañ lahum ñe leen azaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la, te Yàlla wax na ko ba pare te du ci dellu gannaaw. Nan la ñu yore jigéen ñi ci kër gi? Xam nga arab amoon nañ benn aada bi lislaam ñëwagut. Waa ji ci bàyyam dee day tànn ci jabari baay yi ñu ko neex mu donn leen. Wala boog bu fekkee yaa mag ci famille bi, ñi la neex ci ji nga doon leen, ci nga wëcc leen ñu taxawaalu ji rek. Sama borom ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, laa yaxillu du dagan mukk lakum ñeel leen antarisoo ngeen doone ni saa jigéen ña karhan ci forcé. Te it nag maay magum kër gi, soxna si ndaw la, xëy na rafet na, ma doon na ko wala mënuma koo doon na.
Rek nga ne naa ko gàllankoor ba du kii, ah, may magam, may chef famille bi kat, doo fi, kenn du la fi jëlaat. Sama borom ne wala taaduluhunna, bu leen leen gàllankoor, li tazhaboo, ndax bañ ñu yóbbu rek, bi baadi ma aataytumuhunna, lenn ci li ngeen leen jox. Te loolu dafay gaar doomu aadama joo xam ne dafay denc ku jigéen, dafay denc ku jigéen, def ci alal ju bari, mënu leen a juboo, mënoo wacca ndaw si, ndax kon day yóbbu alal ji te yore bi du baax. Yàlla ne déedéet, bu leen def loolu pour bañ mu dem ak li ngeen ko joxoon. Illa an yaatiina, lu may nga xam ne jigéen ñi dañoo indi bi faaxishatin, ci aw ñaaw téef, mubayyinatin, wu ñu biral, ñëpp xam ne kii dafay defu ñaaw téef. Wa ashiruhunna, àndale nag jigéen ñi, bil maarufi, ci njëkk. Léegi nag fa in karitumuhunna, bu ngeen leen bañee, te loolu day am, bëgg nga ko ba yàgg mu mel noo xam ne léegi bañ nga ko. Yàlla ne jaamul Yàlla, fa asa, mën na, an takrahu, ngeen bañ, shay'an, dara, wa yaj'al Allahu, def Yàlla, fii, ci li ngeen bañ, xayran, yiw, katiran, wu bari. Muñal rek. Wa in aradtum, su ngeen bëggoon nag, istibdaala zawjin, wuutal jabar, makkaana zawjin, fa palaasu jabar. Loolu nag borom barke yi ñoo koy def. Xam naa ne ñaaw na, donte Alquran wax na ne buñ ko bëggoon a def nu ñuy def. Yore jigéen ba yàgg nga ne dafa màggat te mënoo weesu ñeent, nga daal di ko ber. Gaa yi ne ñu yóbbu ko barzaq, daal di wutaat ku ndaw teg fa. Alquran su ngeen bëggee loolu, wa aataytum, ngeen jox, idaahunna, kenn ci ñoom, qintaaran, alal ju bari ju ngeen ko joxoon, ah, fala taaxuzu, bu leen jël nag, minu ci alal ja, shay'an, tus nag. Waa ji kii yow yaa ngi koy wëcc, alal ji bari, nga bëgg ko créer problème ndax mu génn ci, ndax alal ji des fi. Alquran ne ngaa fàtte ataaxuzunahu. Kooku istifham boobu tawbiixi la, du laajte kese, day yeddaale. Ataaxudunahu, mu ndax da ngeen di nangu nag alal jaag can ga, buhtaanan, ciw nar ngeen ko nangu, wa isman, ak bakkaar, mubinan, bu day ji biir. Benn yaraangoo nga jël gi ngeen ko jël, aw nar la, bakkaar la. Alquran dal di yéem nag sag ñàkk nite. Mu ne est-ce que way seetal ndaw si li mu daj ci yow, seetal ndaw si fi nga toll woon ci moom, seetal la nga ko xamal, la nga gis ca moom, nga xam ne ak waajuram sax rus na mu gis ko ca moom. Alquran ne wa kayfa taaxuzunahu, naka ngeen di mën a jëlee alal ja, wa qad afdaa, te yeggoon na, baadukum, kenn ci yéen, ila baadin, ci kenn ka, wa axadna, te ñu jàpp, minkum, ci yéen, misaaqan, kóolare, xalisan, bu daa ji dëgër. Boo ko wëccee bàyyi ko mu dem ak loola nag, bay na loola, waaye génnagul kër gi, ma ngi ci ana yan jigéen ñooy ñi nga xam ne sharia ne na kenn du leen denc. Yan jigéen ñooy ñi nga xam ne sharia ne na daganut ñu di leen di denc faw. Ñooña am na ca ñoo xam ne ay cosaan lañu, moo di ndey ak maam, ak maami maam lu mu sori sori, kooku ak cosaan a tax mu xaraam. Am na ca ñoo xam ne ay banqaas lañ, mooy doom ju jigéen ak doomi doom ju jigéen, doom ju jigéen ji doom ju góor jur, lu mu sori sori, ñooñu ay banqaas lañ. Am na ca ñoo xam ne ay jege ñaale lañu, moo di sab jigéen, ndey ak baay ngeen bokk, ndey rek wala baay rek, wala boog ñoo xam ne ay ndey tax lañ, moo di mbokkum ndey ki bokk ak ndey ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, wala bàjjan, mooy ku bokk ak baay ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek. Ñii kenn du leen denc, donte bàjjanu baay la it kenn du ko denc, wala ndey taxu yaay itam muy sa tantu ndey kenn du ko denc, ndax moom itam mooy maam ma rek. Naka noona sa mbokk moomale ki nga bokkal ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek te muy góor, doomam it doo ko denc. Ki nga bokkal ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek muy jigéen, doomam jarbaat boobu doo ko denc moom. Am na ñeneen ñoo xam ne xaraam gi xaraam nga denc leen ci wàllu nampaale rek la ci askan, mooy da ngeen a bokk namp. Bu fekkee ne gune dafa namp ci jenn jigéen, ndaw sa ndeyam la, jëkkëri ndaw sa kon dana xaraam gune googale, ndax baayam la, baayum nampaaleem la. Doomi ndaw soosa dana xaraam gune googale, ndax mbokkum nampaaleem la. Loolu nampaale koy indi. Am na geneen xaraam goo xam ne ak goro moo koy indi ci diggante ay nit, ni ki yaayu jabar, ni ki yaayu jabar, naka noonu Jabari doom yooyu itam, sababu musahara moo tax du dagan nga di ko denc. Ci loolu nag, bu fekkee ne tey nit ki dafa yore jabar, jabar ja am doom ji jigéen, doom jooju, doomu jiitle boobu mënu ko denc. Naka noonu yaayi jabaram jooju, naka noonu tanti jabaram jooju bokk ak ndey jabar ji ndey ak baay, du ko mën a denc. Naka noonu jabari doom xaraam na baay ja ba ca maam ja. Bu ñooñu jeexee nag, am na li ko fukkeel, mooy koo xam ne li tax mu xaraam ba mënoo koo denc, loolu dafa gaar. Lu gaar nag bu deñee rek dagan. Loolu mooy lan? Ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, doo leen boole ci benn bu mag sëy, waaye boo ci waccee kenn mën cay rek ca des. Wala boog nga denc jigéen, bàjjanam bi bokk ak ndey ak baayam ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, bàjjan boobu doo ko mën a denc. Boo ko wëccee nag mën a jël bàjjan ba. Wala boog nga denc jigéen, tantaam ji bokk ak ndeyam ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, doo ko mën a denc. Boo ko wëccee nag mën a jël kee, ndax kooku li tax mu xaraam seen diggante lu gaar la, lu gaar la, bu deñee kon mu deñ. Ñooñu la Alquran di nettali ne mu tekki nag ne lu mooy li wéyoon. Li wéyoon mooy lañ nekkoon ca jamonoy Aadama ak ci sharia bani Israil ak la arab daan def ci denc sa jabari baay ak yooyu. Mu am nag ay aada yoo xam ne réew mu nekk seen aada dana ko rafetal, seen aada dana ko ñaawal. Bu ko rafetalee ñu def ko, bu ko ñaawalee duñ ko def. Loola moom fekk xaraamut, sharia moom yoonam nekku ca. Mooy boo demee ci biir Bawal wala Kajoor, nit najaayam day dee, ñu tagg ko ne jarbaat bu baax la, may ko jabari najaayam. Loolu Kajoor Bawal rek ko ñeme. Saalum kenn du ko fa def, Jolof kenn du ko laal. Loolu ku ko def musiba la foofu. Loolu nag parce que aada la, aada koy ñaawal ak rafetal, waaye sharia bañu ko. Alquran ne wala tankixu, bu leen denc, maa nakaxa, la dencoon na ko, abaaukum, seeni baay, mi ne nisaa yi ci jigéen, donte seen baay wëcc na ko, donte seen baay dee na. Illa ma qad salafa, lu mooy li wéyoon. Innahu, naka denc jabari baay nag, kaana, musul dañ, faaxishatan, diw ñaaw téef, wa maqtan, dim sànj, wa saa, bon na, sabilan, wowu yoon. Xorimat, xaraamaleef na, aleykum, ci yéen, ummahatukum, seen ndey yi leen jur, wa banaatukum, ak seen doom yi ngeen jur, wa axawaatukum, ak seeni mbokk. Soo demee ca Tafsirul Manaar, Cheikh Mouhamad Abdou, ba mu ne banaatukum, daf ne kan mooy seen doom? Mu ne seen doom mooy ki nga xam ne yéen a ko jur, fekk da ngeen a takk ndey ja. Waaye bu ngeen ko juree te fekk tëkku leen ndey ja, sharia du nangu ne seen doom la. Boo taseeg moom ëllëg it, bu la neexee denc ko, ndax jotewu leen dara, sharia nanguwut loola. Mu ne loolu mooy ba maanaa banaatukum. Wa axawaatukum, ak seeni mbokk, mbokk mu jigéen moo di jigéen. Wa ammaatukum, ak seeni baay tax, mooy ndey tax, mooy bàjjen bi daal. Wa xaalaatukum, ak ndey tax, mooy mbokkum ndey. Wa banaatul axi, ak doom ju jigéen ju sa mbokk mu góor jur. Wa banaatul uxti, ak jarbaat boo xam ne sa jigéen na ko jur. Wa ummahatukum, ak seeni yaay yi nga xam ne sax, allaati, yi nga xam ne juruñ leen, waaye ardaanakum, nampal nañ leen ci waxtu wi ngeen feragul. Wa axawaatukum, ak seeni mbokk itam nag, mina ridaati, ki nga bokk nampa ci jenn jigéen ci wenn waxtu. Wa ummahatu nisaikum, ak seen yaayu jabar. Wa rabaibukum, ak ki ngeen yar, allati, ki nga xam ne fi xujurikum, ma ngi seenam lool la te ngeen yore ndeyam, min nisaikum, seeni jabar. Gune gu jigéen gi ñëw ci kër gi, ndeyam indi ko, nga yore ndeyam, kooku doo ko denc. Waaye allaati, ndey ya nga xam ne daxaltum, xaraf ngeen, bihin nag ñoom, bu fekkee ndey ji kay jote ngeen dara. Léegi nit ki dañ ko mayoon jigéen, jigéen jaa ngi am doom, ab jànq la. Mu sant Jaw lool, demaat fa gis doom ji rek ne moom daal kiyatut, ci doom ji lay nekk. Dal di wëcc kale te jotul joteeg ndey ji dara. Sharia ne na ñaaw na, waaye yoonam nekku ci. Ñaaw na ci aada, sharia moom ne na dagan na. Moo tax mu ne fa in lam takunu, su ngeen nekkul kay, daxaltum di xaraf bihin nag ndey ya. Safaan ba nag du sotti.
Buñ la xasoon may doom ji, bu ngeen jotewul dara ndey ji moom xaraam na. Wala junaaha, déet bakkaar, aleykum di war leen, wa halaayilu abnaayikum, ak jigéen ñi nga xam ne dagan nañ seen doom yu góor ya, mooy sa jabari doom ju góor. Allazina, doom yi nga xam ne laa wax, min aslaabikum, bàyyeekoo nañ ci seeni ndigg. Waxuma kuñ la doom leeg koo adopté ak lu demee ni ki noonu. Dama ne min aslaabikum, sa doom ju góor ju bàyyeekoo ci sa ndigg, jabaram xaraam na la. Xaraam na it wa an tajma'u, ngeen boole, baynal uxtayni, ñaari mbokk. Ilaa ma qad salafa, xanaa lu mooy la wéyoon ci jaahiliya. Ñu nit suñ jaahiliya fii bari woon na, suñ buur yi daan nañ ko def. Loola ilaa ma qad salafa, loola moom nga xam ne wéyoon na. Bu fekkee ñooñu defoon nañ ko ci jaahiliya, te bi diine ñëwee ñu dugg ca tuub nañ, rafetal seen ak tuub, loolu nañ ko baax ak Yàlla, ndax inna laa, Yàlla moom, kaana, musul dañ, xafuuran, di aji bale, rahiman, di aji yërëm. Sadaqa allahu mawlana azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xaaliquna mawlana wa raziquna min ashahidin. Allahuma agfir lana dunubana bi haqqi alquran alkarim. Allahuma agfir li mudnibina. Allahuma fa'fu anna. Allahuma warzuqna. Allahuma tawil a'marana wa zid fi arzaqina. Aghfir lana wa liwalidina wa liman sabaqana bil iman. Allahuma na'udhu bika min alfawda wa min shururi anfusina. Allahuma ahmina wa ahmi biladana wa hukkamana wa ulama'ana wa ulama'a jami'il mu'minin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabi abdika wa nabiyyika rasul nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu ngi waxoon démb 10 jigéen yoo xam ne mënee su leen a takk ci sharia, yoon da koy bañ. Ñooña nag ca ñoom lay atif ne wal muxsanaatu, ak way sangewu ya, mina nisaa yi, ci ay jigéen, ak jëpp jigéen joo xam ne mu ngi nekk ci buumuk sëyug jaambur, kooku it bokk na ci ñi ñu dul takk. Ñooñu yëpp duñ leen takk illaa ma malakat, lu mooy la moom na ko aymaanukum, seeni ndeyjoor. Mu ne su fekkee ne tey dafa wax xeeti jigéen ñi ne sababi goro moo tax mu xaraam, ñii lu gaar la, ni ki mbokkam jabar ak yi demee ni ki noonu. Léegi mu atif ci képp ku nekk ci buumuk seeg jaambur, mu ne lu mooy nag koo xam ne nekkoon na ci buumuk seeg jaambur, waaye dafa nekkoon yéefar, ñu xeex seen réew ci jihaar ju jaar ci yoon, jàpp ku jigéen kooka. Kooka bu nekkoon ci buumuk jaambur it bokk na ci ma malakat aymaanukum. Kitaaballahi, lii téere bi Yàlla la, aleykum, ci yéen, Yàlla moo ko faratal ci yéen. Mu ne wa uxilla, dagana lef na, lakum, ñeel leen, maa waraa dalikum, lépp lu nekk ci gannaaw loolu, an tabtaxu, ngeen sàkku, bi amwaalikum, ci seeni alal, muxsiniina, ngeen nekk di way sangewu ca takk ga, xayra musaafixiin, te nekku leen di way caaxaan. Mu ne denc googu ngeen di denc nag, njëriñ la yépp mooy ngeen fegoo ci denc gi, ñàkk defati ay njubadi. Fa mastamtaatum, lépp lu ngeen bànneexoo, bii ci xeetu takk ak sëy, minhunna, ci jigéen ñi, fa aatuhunna, jox leen leen, ujuurahunna, seeni yool, te mooy can ga, faridatan, mu di lu ñu dogal. Wala junaaha, déet bakkaar, aleykum, war leen, fi ma taraadaytum, ci lépp loo xam ne gërëmante ngeen ko, bii ci can, min baadil faridati, wala bii ci joxe gi, min baadil faridati, gannaaw jurug farata gi. Su ngeen gërëmantee ci lu tuuti baax na, bu ngeen gërëmantee juboo ci lu bari it baax na. Inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañu aliman di aji xam, xakiman di aji xarala. Léegi nag koo xam ne nag léegi amul can ngir takk jigéen ñi nga xam ne moom ñoom ñoo tolloo daraja, dara desewu ko lu mooy can ak kuñ moom la mën a wut. Moom loolu la Alquran di wax naan: wa man lam yastati, ku àttanul, ku mënul, minkum, ci yéen, amul moos tawlan can, an yankiha, wala tawlan kàttan loo xam ne An yankiha, mu dencee ca, al muhsanaati, way sangewu ya, al muminaat, ña di way gëm Yàlla, ñooña fa mimma malakat, kon na denc ca la nga xam ne moom na ko aymaanukum, seeni ndeyjoor, min fatayaatikum, ci seen xale yu jigéen yi. Kon mel na ni dafay bëgg léegi ay xeeti jigéen yoo xam ne kenn mënu leen a denc. Mu wax ko ci darsu bi nga xam ne moo weesu. Mu ne gannaaw ñooñu, ki nga xam ne nag moom mënula denc ñeñ ko dencaloo, ndax li waral mënut loola moo dina dafa amul can, kooka na dem ci ñi nga xam ne ñoo gën a wàcc daraja ci seen aada, te mooy ñi waxoon ne dañ leen a moom. Kon mu mel ni gor si takk nag ki nekk gor, moomeef gi nag moom nga bàyyeekook seeni ñiñ tollool. Koo xam ne nag ragal na ne du mën a téye boppam te amul ca nag gor ya, ndax ñoo gën a cher, na dem ci ñi nga xam ne dañ wax ne dañ leen a moom ci ay julit. Yii yëpp ma ngi koy wax ci jamono bi nga xam ne loolu noonu la amee woon, waaye nekkul loo xam ne jamono jii nga xam ne loolu amatul, loolu amatul benn sens. Ndax fii kuñ fi waxoon ne sax jaam la ci aada tey, soo ko bëggee da nga ca def li ñuy def ci ñenn ña. Loolu moo tax ñi mu ngi koy wax ci jamono bi nga xam ne jaam dafa am. Da ngay waxaale ñu ne 10,000 nga fay, bëgg na la bëggut la nga yóbbu. Waaye jamono jii bu ñu la waxee ne kii jaam la, ñu wax ne kii ko moom, mu laaj la 5000 it ngay dem ngoro, te bu gune gi bëggul du ñëw. Moo tax nga xam ne jaam amul, ndax bu amoon boo joxee dootu sañ a bañ. Waaye léegi boo joxee bu la gune gi bëggul day lànk, day lànk te kenn du ko mën a forcer, mooy kenn moomu ko lay tekki. Wallaahu Yàlla aalamu, moo xam bi imaanikum, seen gëm Yàlla. Baadukum, leen ci yéen, min baadin, ci ñenn ñi la ñuy jógee. Fankiixuhunna, na ngeen takk ñooñu, bi izni ahlihinna, ci ndigalal seen ñooñ. Waatuhunna, jox leen leen, ujuurahunna, seeni can, mooy yool ba, bil maaruufi, na nekk ci njëkk. Sëy nekkul buntëb muusante, waaye buntëb gorewante la. Kon nag na nekk maaruuf. Muhsanaatin, jigéen ñi itam waxtu wi ñu leen takkee nañ nekk di way sangewoo ca takk ga, gayra musaafihaatin, waaye denc gañ leen denc bu mu nekk sabab mu jëm ci ak yàqute, wala mutaxidaati axdaanin, du caagee nit takk giñ leen takk ubbil leen ab buntu pour ñuy jàpp axdaanin, ay xarit yu góor. Jigéen du am xarit bu góor. Fa ida uxsinna, bu fekkee ne sangewu nañ nag ca sëy boobale, léegi ñu seet. Fa in aatayna, bu ñu indee, bi faaxishatin, ci lu ñaaw, mu di aw ñaawteef, fa alayhinna, war na leen, nisfu ma ala al muxsanaati, genn wàll ak li war gor su jigéen su sangewu, min al adaabi, ci mbugal. Dalika, loolu nag, boo gisee ñu naan demal takki moomeef ndax moo gën a yomb ak can, mu ne loolu nag li man xashiya, waaye mooy ki ragaloon na alaanata, njaaloo, minkum, ci yéen. Waaye ki mën a téye boppam ragalu ko bu mu ca dugg, ndax dugg gi li muy indi mooy bu ëllëgee doom ji ci juddoo fu mu taxaw ñu naan ko yow nangam dong nga, su ko defee gune googu yow baay ji yaa ko teg xas woowale ak coono boobale. Moo tax mu ne loolu nag li man xashiya laanata rek minkum. Wa an tasbiru, su ngeen muñoon ba mën a am ca nag ñi nga xam ne su ngeen leen takkee wax du ca am gannaaw ga, loola kon xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen. Wallaahu Yàlla gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Yuridullaahu, bëgg na Yàlla, li yubayyina, muy biral, lakum, ñeel leen, seen yoon yi ngeen di jaar, wa yahdiyakum, muy jubal leen, sunana alladina, yoon ñi nga xam ne, min qablikum, ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci baax, yoon yi ñu jaaroon. Yàlla dafa bëgg a leeral loolu ndax ngeen jaar ci. Wa yatuuba, mu nangu tuub, aleykum, ci yéen. Wallaahu Yàlla alimun, aji xam la, xakimun, Yàlla aji xarala la. Wallaahu Yàlla yuridu, dana bëgg, an yatuuba, muy nangu tuub, aleykum, ci yéen. Wa yuridu, dana bëgg nag, lazina, ñi nga xam ne, yattabi'una, ñooy topp, shahawaati, bànneex ya. Ñooñu nag dañoo bëgg an tamiloo, ngeen jeng, may leen jeng goo xam ne aziman, aji màgg la. Yuridu laahu, bëgg na Yàlla, an yuxaffifa, muy oyofal, ankum, ci yéen. Moo tax mu indi àtte yooyu. Xam nañ ne wa xuliqa, bindeef na, linsaanu, doomu aadama, daifan, muy aji doyadi ci kanam lim bëgg. Lim bëgg daal daf ciy doyadi ba dootu ci am xel. Moo tax mu indi ci ak yombal. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Alquran, laa taakulu, Bu leen lekk amwaalakum seeni alal baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan, te mooy riba ak naxante ak lekkaale li jàmbur ci lu du teeg bakkanam, bu leen ko def. Illa an takuna, alal daal bu leen ko def lu mooy ci yoon woowu, xanaa boog mu nekk tijaaratan di ak yaxantu, di ko jënd di ko jaayaat, an taraadin, fekk yow mi ngay jaayante ki ngay jëndanteeg gërëmante ngeen, minkum ci yéen ca la ngeen di jaayante. Kon loolu amatul benn nax, duñ wax rek ne 10 laa ko jëndee, jaay naa ko 20, bénéfice bi bari na, loolu du tax mu xaraam. Bu fekkee an taraadin la, man maa ko moom, lii laa koy jaayee, loolu dara nekku ca. Wala taqtulu, bu leen rey nag anfusakum seen bopp. Bu leen rey seen bopp mooy bu leen dugal seen bopp ci lépp loo xam ne loraange moo ciy jógee ñeel leen, ndax sa bakkan bi moom moo ko. Nit ki amul xaq, amul droit ci rey boppam. Ndax itam li usul di wax alxuququ al amma wala al kulliyaatul amma, kulliyaatul xamsa yooyu kenn moomut leen, amut ci kenn ku ñeme wax ne maa ko moom, naa ci def lu ma neex. Mooy sa bakkan moomuloo ko. Loolu moo tax boo ko reyee yoon dal ci sa kaw, buñ la yëgee téye la balaa nga kaa def. Sa doom moom it moom moo ko, doom société bi yépp ko moom, Yàllaa ko moom. Soo ko bëggee na rey ñu bañ, wala boo ko defee ba pare ñu jàpp la ca. Alal kenn moomu ko, soo génnewoon xaalis lakk ci mbedd mi léegi tey ñu jàpp la, ndax moom moo ko pour ñëpp la rek. Booy dem bàyyi fi, boo fi nekkee nga bokk ko ak doomu aadama yi. Diine kenn moomu ko, boo ko bëggoon a yàq ba tey ñu jàpp la. Moo tax waa usul di wax ne alkuliyaatul xamsa kenn moomut leen. Loolu moo tax Yàlla ne wala taqtulu, bu leen rey anfusakum seen bopp, inna laa nag Yàlla kaana musumoo dañ rahiman di aji yërëm bikum ci yéen. Wa man yafaal, ku def na dalika loolu mooy jéem a rey boppam, dugal boppam ci loo xam ne daganut, lekk alalam ci caaxaan, mu ko def loolu udwaanan ngir ak noonee, wa dulman ak tooñ, fa sawfa nuslihi, dana nu ko jaaral ëllëg naaran aw safara. Wa kaana musul dañ zalika dugal safara ku tooñ musul dañ yasiran di aji yomba àlalaay ci Yàlla.